Yàgg ak moom, rawatina nag mu mel ni mu mel, doon li mu doon, ndax su dee ñun ñu ordinaire ñi rek, première partie boobu ma wax nga xam ne day dugal sentiment, dugal mbokk, dina tax ba kenn ku nekk ki nga miinoon tàmbu bu fi jógee di nga am lu la naqari. Rawatina nag bu dee dafa di kilifa bu mel ni kilifa gi fa bàyyi ko muy Cheikh Ahmed Tidiane Niass, nga xam ne gannaaw ñi mu seqal ci mbokkoo dafa njaboote woon ñëpp ci li ñu bokk ñun ñëpp, te muy suñu yaakaar, muy diine islam. Kon perte bu rëy la, naqar la, waaye jullit gi naqaram toujours dafay am fu mu koy yemale, ndax Yàlla ni ko yonent bi ay waxee rek, fa inna lillahi axaza wa lahu ma aata. Kon su dee ki moom moo jël li mu moomoon, li mu able woon, li mu dénkaane woon, ak loolu noo ko miin miin ak noo ko bëgg-bëgg ak naqar bi nu mu rëy rëy rëy, dañuy delloo lépp ci Yàlla. Rawatina nag bu ñu amee yaakaar, parce que jullit amul sañ-sañ wax yaqiin, waaye am yaakaar bu wér bu wér ni ñun ñoo am naqar, bu nekk moom su ko ne woon dellu si, mu ne leen fi ma nekk moo gën a. Feddiliwaat ñaan yooyu ci lu weesuwul rek li gannaaw yaakaar gi ñu am, ñoo ngi ñaan suñu borom, ñoo ngi koy ñaan ñaan bu ñu tibbee fu sori ni suñu way dawlu yooyu ne leen lëmës, ne leen laxas ci kiiraayu yërmandeem ak ci njëggalam. Ñu ngi koy ñaan moom suñu boroom mu boole leen ci jaamam yi nga xam ne dig na leen këru barzaq bu yaatu gu ànd ak lewet ak sedd, boole leen ci ñi nga xam ne fii ñu toll nii ubbil nañ leen seen palanteer ñu jàkkaarloog seen këru aljana. Xam nañ ni, gëm nañ ni, yaakaar nañ ni, yaakaar bu dëgër ni loolu am na, waaye jullit moom fu mu nekk rek ñaan la am. Te gannaaw bu fi nit jógee, comme munoo ko jox alal, munoo ko jox lekk, munoo ko defal dara, jëfam jum ci defoon lu baax mu bàyyi ko fi, nit ñi di ci jëriñoo ak njaboot gu sell di ko ñaanal moo fi des. Kon ñu ngi bokk ci njaboot googu di def ñaan yooyu, fas yéene di ko feddali saa su ne. Gannaaw go it ñu ngi leen di ñaanal yéen. Wax naa ko Medina Baye, ñëw naa fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi, waaye nag kër gi Yàlla daf ma fee boole, boole maag suñu kilifa gi nga xam ne damay jàpp ni man bàyyi la ci man, ndax ñëw naa fi ñu toog fii waxtaan, pare waxtaan mbooloo dugg fii ci biir néeg bi waxtaan, mu wax ma wax yu xóot a xóot a xóot loo xam ne waxu biit la. Looloo tax ma jàpp ni nii mu xoolee njaboot gi nga xam ne ci moom la sosoo directement, yéene googu la am ci man, ndax defu lu dul digal ma lu baax. Dañoo war a saa su ne suñu yeewoo xool lan mooy defar te di moytu lan mooy yàq, te kenn bañ cee xaar sa moroom, kenn sax bañ cee xaar nguur. Citoyen boobu rek moo ñu mën a permettre ñu mucc. Te discours am ci loolu la woo jeunesse bi, rawatina jeunesse su Medina Baye. Kon ñu ngi ci ànd ak moom di ci sonn suñu moroomu ndaw ñépp, ndax réew mi ñun rekk ko mën a defar, te réew mi lu koy defar day commencer kenn ku ne defar sa kër. Suñu paree góorgóorlu ci quartier bi ñu bokk, góorgóorlu ci ville bi ñu bokk wala village, yooyu yëpp boo ko dajalee ci réew, réew mu baax.
Mais kenn du xaar moromam ci loolu, te discours boobu la fa tenir keroog. Kon ñi ngi am yaakaar bu rëy a rëy, gannaaw bu ñu ñaanee Yàlla jàppale ko bu baax, am nañu yaakaar ni bu soobee Yàlla, liggéey bi am na fu mu ko fekk, ay nit liggéey ko ba mu yegg si fii, mais am nañu yaakaar ni dina ko yóbbu fu sore sore sore. Di ñaan Yàlla mu may ko wér-gu-yaram, may ko fan yu gudd, bàyyi ko suñu kanam lu yàgg yàgg, ba nga xam ne lii di yéeneem ak mbébétam, Yàlla may ko mu yeggali ko ci jàmm. Kon kàddu gi du gudd. Ñun ñëpp xam nañ ni contexte bi contexte feebar la ci àdduna bi yëpp. Yu mel nii lu ñuy gàttal la, essayer respecter yenn normes yi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di dellu di feddale suñu kóllëre, di wax ni la ñu waxoon fii rek la ñuy waxaat. Jàppe leen ñu ci njaboot gi. Saa su ngeen gisee ci ñun, parce que dañoo doyee di ba pare nekk nitum àdduna. Mbirum àdduna moom, wa tafaaxurum baynakum wa takaasurum fil amwaali wal awlaad rek la. Moo tax léeg-léeg nit mun na cee tàggoog sagoom, topp rek xëccoo beeg yooxu beeg. Waaye lu ngeen gis ci loo xam ne jàpp ngeen ni lii du noona wala lii jëmul fu baax, ni ma ko fi waxoon rek, su ngeen ko mënee def directement, wala suñuy ndaw a ngi fii ngeen xam leen, wala ngeen yebal ndaw woole ñu ne ñu ah, ñun de nii la ñu gisee, wala fii teggi fi sa tànk. Te loolu lu ma gëm la bi ma koy wax fii, du waxu politicien comme niñ koy waxee, parce que gis nañ ci yéen lu ñu doy ci jëmm ji, ci xam-xam bi ak ci toogaay bi. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaan Yàlla mu oyofal leen mbir mi, jàppale njaboot gi, tënk leen ci yoonu ci siraatul mustaqim. Di ñaan Yàlla it yu mel nii mu yéex a amaat fii, comme lu mënut ñàkk la tam, Yàlla nañu may mu yéex fee amaat bu baax a baax a baax. Loolu daal la ñu bëggoon sànni ci lu gàtt. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bismillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Président ak say àndandoo, ñu ngi lay bis wax bismillah sa kër, comme ni nga ko waxee. Ñu ngi lay wax bismillah ci sa diggante ay xarit yoo xam ne xaritoo nañu ak yow. Ñu ngi lay wax bismillah ci dëkk boo xam ne miin nga ko, niroo nga ak ñoom jëfin, niroo nga ak ñoom doxalin. Donc bon, doo benn tumuranke fii ci kër gi, doo benn tumuranke fii ci dëkk bi, kenn nga ci ñoom. Kenn nga ci ñoom boo xam ne nag am nga loo yóotu, lu nga xam ne yóotu woo ko pour sa bakkan, comme ni nga ko jàngee ci laaye ji, tafaaxurun fil amwaali wal awlaadi taxulaa jóg. Mais am na leneen lu la tax a jóg, mooy ne nekkalal sama jaam yi ci ni ma bëgg man Yàlla, ma nekkal la comme ni nga bëggee.